Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ñëw defal leen benn signature, ànd ci ak petit promoteur borom Pro Lavas. Ginnaaw bu mu taxawalee Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Rebeuss, mu nekk di liggéey bés boobu, am combat bu am solo bu nga xamante ne tey la koy taxawal. Moo war a dox ci diggante Bébé Dégaule ak ki nga xamante ne moom mooy Boucher 2, di rakk ci Boucher. Ñu ñëw fii war a signer seen contrat, def seen première jàkkaarloo. Petit mu ngi ne toog ànd ak Pël Fouta mi nga xamante ni mooy saraxam, fu mu jëm moom lay àndal. Boucher, maa lay nuyu bu baax, di la ziare, borom Kër Mbaye Fall ak Guédiawaye.
Yeah, Lamine, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu Siteu borom lavage yi.
Pro petit.
Petit pro. Xam nga tey la ñuy door a gisante man ak moom quoi, mais ku baax la quoi. Te lamb ji incha Allah dina réussir bu baax. Di nuyu ñëpp. Di la nuyu, di la sant. Comprendre, di nuyu sama yaay, sama papa bu baax. Waaw, aw ma seen fay.
Di nuyu Boucher Ketchup.
Ketchup loolu dama koy tëjee kooku. Kooku dama ko njëkkee ndax dafa sori ci man, moo tax bàyyi ma koy tëjee chaque jour.
Jërëjëf, loolu am na solo. Dégol, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Bébé Dégol.
Waaw, jërëjëf.
Dégol ba jëpp nga tudd sa bopp wala bu ngay?
Waaw, dafa jógoon bu ngay.
Kon bisimilah.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp rek, di sant nag bu baax yow mi. Waaw, di sant petit promoteur borom Lavage, maa ngi koy sant bu baax, di dellu santaat Yàlla bu baax di ba mu amee combat bi, ndax avance moom ñu ko daw bëri na. Yaakaar naa bii mooy cinquième adversaire bi nga xam ne ni mu ngi doon a taxaw, waaw.
Avance bi ñu ko daw bari na, kon kii gaynde la.
Waaw.
Wala day gaynde gaynde la.
Instant yii nii mën naa ko nangu la ko tuuti tuuti rek, waaw, mais lu ci kanam daal moo tax incha Allah.
Yow tamit nee nga ñu daw sa avance bari na, moom kon gaynde la wala?
Waaw, man sama avance kuñ ko jox da koy lekk, parce que soo ma xoolee doo gis gaynde ci man. Yaa ngi dégg, mais bu jour ba la ñuy xam kan mooy gaynde quoi.
Ah.
Sama avance ñu ko jël ñëpp te lekkuñu ko yëpp, xam nañ lu tax lekkuñu ko.
Kii nag lekk na ko. Gaynde bii lekk na ko.
Mais kii ni mu waxee nii bëgg bëre rek moo tax mu jël ko, mais si kàttanu Yàlla dinaa ko daan jël bu rëy.
Ah.
Waaw.
Xool ko ci bët nga wax ko ko.
Ragalu ma ko.
Eh, baal xool boo ma xool kii li mu la wax doon
Man dama bëgg nga wax. Ñëwuñu fi pour ñuy noppi de.
Xam nga ki doo ko buuse de, mais.
Ma ne ko xamoo mayonnaise.
Déggoo ma, doo pousse doo passe, la ko neex maa koy def.
Déggoo ma de, tubaab nee na kii fait rien n'entend rien. Déggoo ma de, yow bëgg nga waaye mënoo. Loolooy si problème.
Soo bëree ma daan la, soo xeexee ma duma la, la ko neex maa koy def.
Kon jeex na bu bis baa.
Lamine.
Loo ñemee ñàkk teg ko.
Lamine.
Non, man kay waxal ak moom, waxal ak moom.
Dama bëgg Bàyyi xel ci li ma lay wax.
Kay duma ci wax. Wax ko mu bàyyi ci xel, waaw.
Làmb xale moo koy def.
Yow mag nga, nga naan ma xale.
Déggoo ma de, làmb xale moo koy def.
Yow ku la gis xam ne mag nga. Xale nii lay mel.
Waaw, sama taay moo nax ñëpp, sama taay moo nax ñëpp. Mais Làmb gone moo koy def.
99 nga judd. Juddu woo de.
Déggoo ma de, xale bu ndaw ngay waxal nii de.
99. Sa téléphone naa ko ñëwoon man 99 laa alxuraan.
Yow
Kon yéen a maase, kon yéen a maase.
Yow va 99, boo nekkee 99 valable, man damaa valable. Déggoo ma de, non jugement, ragaluma sax.
Waaw, ana bimba.
Esa bés bi li nga ci am del wax. Del wax dégg nga, xam naa li nga ci am.
Non, pour reculer damaa bëgg ñuy wax parce que promoteur daf ñu jaay pour ñu wax.
Wallaay.
Wax moo tax ñu jox ñu micro.
Dama toj ba fi.
Wax moo tax ñu, non, wax moo tax ñu jox ñu micro instant bii nii. Bu bis baa ci biir géew ba ñu def fa lu ñuy def, mais fii wax moo ñu fi indi.
Waaw, lu leer.
Faaw ñu wax.
Faaw ñu wax, mais wax nag man damay wax tuuti jëf lu rëy. Waaw, te ku ma xam xam ne sañ-sañ la ma xamee, te man damay bëre, damay xeex, foo taxaw ma fekk la fa. Barke alxuraan, di nga bëre, di nga xeex.
Déggoo ma de.
Te foo taxaw dama la fay fekk.
Yow foo taxaw du ma la reculer benn pas. Xanaa déggoo ñu naan la ragaluma, buuse ragalul de. Man daa am ñu nekk samay ginnaaw, du ñu ay jinne de, mais ay nit lañ xam lu baax di ma ko defal.
Yàlla baax na.
Dégg nga, di sant sama DG nag bu baax, Papis. Billaahi, bu dul woon moom du ma teew fii.
Di nga sant, waaw, di nga sant, mais kii nee na foo taxaw dara fay fekk ci géew bi.
Taxaw ma fekk ko fa. Foo taxaw ma fekk la fa.
Kon da ngay
La xanaa.
Maay bëre, maay xeex.
Maax la benn affaire, Lamine, si làmb la laa indi si làmb, waxoon naa la ko. Dama gëj a gis bëre si làmb. Man damay taxaw xool la, arbitre soufflé, ma dox sa kaw.
Jàppal ko di nga bëre.
Nga wax ma dugal la ko.
Jàppal la di nga
Nga gëlëm, ma jàpp la daan la.
Di nga bëre, di nga xeex.
Ay la.
Soo bëree ma daan la, Soo xeexee ma duma la, yaa histoire fit nag bu ci bëgg.
Xeex ak bëre la bëgg.
Histoire fit bu ci bëgg.
Ku ñëw di bëre di bëgg rek jàppante rek mu jeex. Man dama bëgg man ak yow ñu xeex 30 minutes. Yow dama lay root ngacc la.
Yaa ko xamul, mais Bébé Dégol, képp ku yeewoo tamit Bawol xam na ko, dafa toj. Dafa toj. Yore drapeau yi du jeex. Man soo ma xoolee nga xam ne man mbiru àll la. Man dama mbiru saison rek, man mbiru nawetaan la. Nga xam loolu Man mbiru nawetaan la.
Yow mbëru nawetaan nga. Man mbëru public laa.
Voilà.
Damay ñëw indi public bi, bëreloo leen.
Waaw.
Daan ñu kontaan, ma yóbbu ndam li.
Di nga xam ne man mbiru nawetaan la.
Fa laay nekk ak Déggoo ma de.
Barke Serigne Bamba, mbiru nawetaan la.
Nawetaan tous.
Man xamante kuy bëre tey ay 10 combats.
Petit, am nga problème de. Fekk ñaari xale jigéen du 99 nga boole leen.
Ay 10 combats. Waxuñu benn combat. Kuy bëre ay 10 combats gënoon takkusaan. Waxuñu benn combat.
Déggoo lu ma la xanaa loolu man intéressé ma bëreel sans combat. Benn combat bi ma am ak yow biir arène nationale laa lay jàpp defaral la. Xanaa déggoo.
Waaw, dañu wax rek li nga ci am.
Si combat boobu laa yaakaar de fu mu toll nii. Lu sori laa lay wax nag.
Bilaay comprendre.
Dangaa neex.
Gër bëre xale moo koy def.
Kon man mag laa.
Bëre xale moo koy def.
Yow déggoo lu ma la xanaa. Yow gisoo ni nga mel.
Man ak yow bu ne rugg mbëkkante di nga xam ne bëre xale moo koy def.
Déggoo ma de.
Yaa ko dàq bëre.
Yax bu dijj, yax bu sew ko gën.
Yaa ko dàq bëre.
Parce que alxuraan maa ko dàq bëre. La ci des nag waxuñu ko.
Loolu yeggaguñ ci.
Wallaay la sin.
Loolu yeggaguñ ci.
Sax.
Ñoom ñaar ko
Bokkuñu niveau sax.
Kii xooluma ko. Am fit moo tax ma jël ko.
Bokkuñu niveau.
Kii xolo am na mbër yu may woo si suuf naan ma bu ko jël.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax? Ma ne leen dama koy jël. Boo bëggee mën naa la tegal vocal yi. Ñooñu noonu xam nañ la bu baax. Léegi ñooñu noonu dinaa la won ni man dama am fit.
Yow artiste nga.
Artiste.
Mbër artiste nga.
Da ngaa neex.
Comédien.
Waaw, mais man duñ ma génne si artiste parce que damaa am ay magu artiste.
Wallaahi la sin du mbër.
Ay Matar Subatel.
Waaw.
Kii coow ko dugal ci làmb rek.
Nga xam ne lu fi yëngu ñoo ko yëngu.
Ay Badara Gadiaga.
Ay Badara Gadiaga, le futur maire.
Yow coow moo dugal ci làmb, yow coow moo dugal ci làmb.
Déggoo ma de.
Mais du bëgg-bëgg du sañ-sañ.
Kon jeex na.
Ñun làmb suñu deret la.
Ki ne ay daa doon.
Yow yaa ma gën a bëgg làmb yow. Mën nga waat loolu ne yaa ma gën a bëgg làmb.
Ki daa doon làmb de, daa doon mbër bi de.
Mën nga waat loolu yow.
Sa waay man.
Waaw.
Man boo gisee ma ñëw Ndakaaru léegi, ah, dama doon jàng.
Ngari ngari ñu jóge di wala dëkk.
Làmb moo tax ma bàyyi njàng, ndax dama daan jàng. Yaa ngi dégg, su ma jàngee, su ne mbapat am na fen, ma war a gontu jàngi, sama ngëm laa dugalaal ci biir kay. Su ma demee jaar noonu daw njàng, Yàlla xam na ko, mun naa fanaan ci mbapat ba bët set. Wallaahi la sin. Mun naa Bëri na.
Fan fan ko toj? Limal.
Bëri na.
Limal.
Fekk ma Bawol.
Limal.
Fekk ma Ngaye si la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Fekk ma Siin.
Siin.
Fekk ma Siin.
Waaw.
Fekk ma Jaxaw.
Jaxaw.
Fekk ma Caajaay.
Caajaay.
Non Fall, li ma man mënu ma lim.
Ñu ne ko lim yow, ban fan nga toj?
Xam nga fa laa toj? Man damaa toj Géejawaay.
Waaw.
Toj Kër Mbay Fall.
Waaw.
Toj Diamaguène.
Waaw.
Toj Caaroy. Toj Sicap Mbao. Toj fu ne.
Ada Fass yow yaa Ada Fass yow nga bëre mbapat.
Ko wër àdduna nag. Ada Fass xam na ma bu baax. Woo na ma bi ma waxee lool noonu.
Waaw.
Naan ma fàttali ko ma ko de.
Waaw.
Ma fàttali ko mu xam bàyyi si biir.
Daan nga ko mbapat.
Jël bu rëy.
Waaye neen daan na Ada Fass jël bu rëy.
Di nga bëri, di nga xeex. Yow fekk ma adresse Senghor, tout le temps maa nga fa. Adresse Senghor man moo tax man la man mbiru nawetaan laa.
Lan mooy sa trophée si làmb?
Wallaahi li si mbiru nawetaan laa.
Sa trophée si làmb lan la?
Bu yàggul rek laa am nag. Bu yàggul, bu yàggul, leer na ñi, leer na kii. Kii toog nii du mu bàyyi ma fenn.
Déggoo ma de, sa nag.
Drapeau mën na ko gën a gis ko.
Gisoo nagam?
Gisuñu nagam.
Waaw, rendez-vous.
Toj ñoo ngi leen di tudd de.
Mois de mars la combat bi war a am. Petit promoteur moom moo ko tëgg. Mu ngi ne toog. Petit borom Ngoy Aliou Sylla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Petit promoteur, dégg naa la.
Maa lay fay. Ginnaaw ma sant Jojo, sant sama ñaari waajur, maa sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké, di sant waa Bawol, waa Ngoy Aliou Sylla, waa Bambey, waa ñëpp daal xam nga. Di sant waa Ndakaar, di nuyu ñaari adversaire, xam ne ay xel lan quoi. Lan moom ba le premier gañ, ñoom ñëpp tamit ay ndaw lanu, bëgg-bëgg lan am, bàyyi seen yite yëpp xam nga tamit ndax làmb. Kon tey dama di ñaanal ñoom ñaar képp que le meilleur gagne, ku ci am ndam tamit après sa morom bëriwaat feneen am ndam rek.
Combat mois de mars la.
Mois de mars la, man maa lay bëgg, mën na sax ma def ko le 20 mars, ma ñamal la loolu.
Ah.
Waaw. Maa lay bëggee di la sant, di bëggee Mohamed sama booy la xam nga, moom defe naa. Di nuyu waa Pro Lavas ga fa mu jógee, di nuyu ñëpp daal xam nga.
20 mars mën naa nga tëgg ci combat bi. Lan nga namm ci bés boobu? Ba tax nga wut xale yi nga xamante ne seen bëre day neex te dañu am mbooloo.
Dama nam Dama nam ambiance, dama nam coow ci làmb. Te làmb dafa am loo xam ne dañ ko see moom war koo jëli. Làmb ñëw ñu ji pour ay affaire quoi. Dafa am loo moom si làmb war koo jëli. Wax ji nag day bëri, coow li bëri. Mais ku ne xam ne ku la mën. Mais promoteur yi ku ci weet xam ne ku la mën. Man numéro 1 laay xëccoo. Te Iba Mar Diop damaa gëm ne maay roi ba.
Te su ma fa demee le 20 mars, incha Allah, dina xam ne maa Non, Lamine, damaa ñëw indi xeer nga booy ba ñu naan làmb ji dina neex du neex, ma feesal stade Iba Mar tëj ko.
Iba Mar bi noo nekk roi bi doo bàyyi sa caaxaan. Waaw.
Mbëri gëw ma ne ñooy feesal Iba Mar, man dama gëm ne man maa feesal Iba Mar. Parce que man maay borom Petersen, maay borom Pro Lavage, maay borom Medina, maay borom Ndakaaru, maay borom Bambey. Gëm naa ne Iba Mar xëju sama coow rek xëjul Iba Mar, waxuma nag mbëri te ñuy ay xel am nañ mbooloo. Caatu Rebeuss bu jógee Siteu bu Ngor jóg. Loolu rek doy na spectacle.
Non, sa waay moom nee na.
Buuse bii bu jógee xam ne géeyee jóg. Moom këccëway magam war naa mun a fekk.
Waaw.
Dëgg dëgg bi bu jógee.
Grand Mbao.
Waaw, ak dëggal bu ngoon sa baatu dëggal bu ngoon.
Bu ñëwee bu jógee ànd ak dëggal bu ànd ak internet.
Petit marché dafa sëri. Xam nga dafa sëri xale.
Non, dañu mois de mars ba ndax ngeen am 3 mois waajtaay bu
Waaj internet liggéey.
Waaw.
Déggoo ma ne xale un mois rek doy na sëkk. Moom dafa bëri ci man ndax avance bi naa ko jël de. Mais damay nawetaan yi.
Boy Niang da nga koy laaj, Boy Niang numéro 2.
Waaye lu ma sonal
Le 19, le 19 bi moo tax. Mais chaque jour man ak moom ñoo ngi koy jaayante. Barki Rasulullah, di si profité nag di ñaanal Boy Niang mu mag ndam bu baax, parce que ngir jëmm sama waa ji Boy Niang, taalibe Sëñ Fallou bi. Dégg nga ma de. Man damay liggéey de. Suba boo bëggee ñu bëree, yow fuñ jàkkaarloo dama lay defaral. Xanaa déggoo?
Fii kay du fi leere, fii kay du fi leere, fii du fi leere, waxal ci kii.
Yow say yax dafa baaxul. Say yax bëgg nga waaye mënoo, loolay sa problème.
Dama bëgg nga xool bu baax ci bët. Dama bëgg nga xool bu baax ci bët. Xam nga doomu ngoy bi ngay waxat. Te man du ma mbiru koñ. Man mbiru gox laa, mbiru réew laa.
Mbëru gox nga, mbëru réew nga, loolu am na solo. Dinañ ci ñëwaat incha Allah ak yeneen jàkkaarloo ak dem fekk leen fi ngeen di entraîné. Petit, Petit, léegi li Petit li ma bëgg a xam mooy ndax lii drapeau lay nekk, kan nga koy tudde ko dara combat bi?
Ñooy xool rek, ñooy xool, mais lépp lu mun a maa ngi nuyu PDG Omar Sow borom Bambey, di ko xamal ne Siteu bu Ngor Caatu.
Omar Sow, Omar Sow, est-ce que Omar Sow
Kooku Ma tudd ko.
Ay waay la moo kii.
Omar Sow, damaa bëgg nga gëstuma de bu baax a baax, xam ni moom fu mu toll nii loolu laalul baaxul. Barki Yàlla, borom social yu mag.
Waaye kenn déggal bu mooy.
Kenn dëggal bu mais Omar Sow PDG borom Bambey, maa ngi koy bu baax, xam ne ay doom Bambey ñoo teg làmb ji. Moom tamit muy doom Bambey di def social ci dëkk bi. Barki dama Njaay bi coow amee diggante Bambey université yi, coow dafa jóge Ndakaar dem lijjanti loolu, fay coow li ñëwaat. Xam nga ku mel noonu dafa baax ci dëkk. Te wax dëgg fa Yàlla, ñun xam na ne doom Bambey te mu ngi jàppale doom waa Bambey ñëpp, di jàppale jeunesse bi, di jàppale sport, di jàppale lépp. Moo tax Siteu bu Ngor Caatu Rebeuss ñu bëgg a def drapeau Omar Sow, incha Allah, Lamine. Di ko wax mu jàppale ñëpp, jàppale mbëri.
Ndax bëgg nga tëgg beneen combat?
Non, maa ngi ci combat bu mag, Lamine. Lamine, combat bu mag mu billaay walaay, maa ngi ci combat bu mag. Tey rek nii bi ma ñëw ay ménager ñu may waxaale ay combat, yeneen combat yu mag yoo xam ne tamit lamb dama cee bokk, dama am lu ma si war a jël si sim bi. Te loolu du ay caaxaan moo koy jël. Te gars yi ku yóbboo waaj xam promoteur moom ku yóbboo xam ne moom saa Iba Mar ku yëkkatee moom saa yi man moom un bi moom dama faa signé.
Ah, baa nga def preuve ba pare rek.
Non,
Waaw, di nga sant waaw.
Xam nga un bi dama faa signé pare quoi. Maa ngi woo ñëpp Bambey Ngoyal si la sama waa dëkk. Galzo 94 moo nay mon frère borom amul yàqalaate, kooku sama waay Lamine. Dama bëgg Lamine nga may santal ma kooku. Kooku sama waay la, sama xarit la, comprendre nga? Di woo Aziz borom Colobane.
Jërëjëf.
Di woo Mosimo, non, maa ngi woo Mor bi Mosimo, di wax waa Bambey, waa Ngoyal si la ñëpp ñu jàpp si.
promoteur bi woote. Dóorkat nga.
Ci kin pogu te lii nii xam nga sama moo tax ma tudde ko Omar Sow borom Bambey, sama waa ji. Maanaam
Drapeau Tarba xanaa daan drapeau Tarba Mbaye.
Taro Mbaye, non, Taro Mbaye day live lamb. Taro Mbaye mooy def premier live avant mbëri bëri. Taro Mbaye def live te war naa def signature boo xam ne Taro Mbaye moo war jouer, war cee wër Bousse mi, war cee wër Bébé Dewel, war cee wër Siteu bu Ngor ak Thiatou Rebeuss, war a wër ñëpp.
Jërëjëf.
Taro c'est mon ami, sama xarit la.
Merci beaucoup.
Maa ngi woo wuykat yëpp nag, ñëpp samay xarit lan daal.
Waaw, ñëpp say xarit lañ.
Waaw.
Aywa, boo ma déggoo looy tàggatoo?
Maa ngi ciy sant nag le maire Bamba Fall, sama maire.
Waaw.
Kooku nga xam ne ndeysaan Yàlla moom la.
Te daa bëgg làmb. Te daa bëgg làmb.
Ñu jàppale tout le temps. Képp kuy jeune nekk Medina rek, Bamba Fall war koy sant bu baax. Ndax dañuy jàppale bu baax, maa ko woo ci combat bi nag.
Jërëjëf.
Bamba Fall sa doom mu ngi lay woo ci combat bi.
Jërëjëf.
Li nga xam ne waa Ngoy seen doom, seen doom, seen rak, seen xarit mooy xewle. Waaw, ñu jàpp ci bés bi nag bu baax a baax. Di sant mafia inter bi yëpp nag. Inter sama idole, maa ngi koy sant bu baax inter.
Internet.
Kenn la ci man. Wallaay la si.
Du dara.
Sël bu ndaw bébé dégol, Jaañ bu bébé dégol, Seras en cartouche, bu ma limee damay jum.
Jërëjëf.
Bu bébé dégol bàyyi ma kenn.
Jërëjëf, doy na, jërëjëf.
Ñëpp rek.
Merci beaucoup.
Ñëpp.
Bousso, tàggatoo Këccu.
Man moom li may tàggatoo, xam nga faaw ma xaw a riis tuuti ndax ay nit yu riis laa yor. Comprendre nga?
Mën nga Da ngaa jar.
Marchandise dafa baax. Amina borom Amérique, doomu yaay efo, man dama ko bëgg. Yow dundal, xam naa ne yow yaay borom Gambia parce que da ngaa mat li nga doon. Maa lay sant bu baax, di sant sama DG Babsu Jong, di sant Bamba, di sant promoteur bi.
Petit.
Xam nga, waaw, di sant waa DPD ñëpp, ñoom Papa, ñoom Mbay Misel, waa cinéma Thiaro, ñëpp maa leen di sant.
Man damaa bokk si réew mi, Géejawaay, Caaro yi, ñëpp, Kër Mbay Fall nag moom, rawatina waa Afia, sama boy. Dama Lamine, dama bëgg nga ñëw fekk ma foofu noonu wa si waa Afia.
Waaw, combat Balaa combat bi ñëw danañ fi ñëw incha Allah.
ñoo tax ñu naan. Voilà, te xam nga man sama dara du yokk, open press lépp laay def si kàttanu Yàlla, kii dama koy defaral.
Jërëjëf.
Maa ngi sant sama mag yëpp.
Kontaan naa ci.
Ketchup wax mu si moom.
Ketchup, waaw, looy wax ci moom?
Xam nga Ketchup, waaw.
Ketchup daal nee na moom combat bi taxaw dana jënd 10 bloc gor ci wax ji.
Mën na lu ne.
Sa waay.
Ndax taalibe Sëñ Tuubaa.
Moo ko fàtte kenn la ci man. Wallaay li si.
Kon nañ ci biir Ketchup bi nag mu jeex.
Xam nga di woo Ketchup bu baax, sama mag jooju, xam nga. Dama fier ci moom parce que xam nga Yàlla bu ne waaw léppay changé daal, mais changé na lu bëri si ñun.
Moom Ketchup.
Ketchup, maa ngi lay woo si combat bi nag, xam ne sa combat la, dama lay woon preuve ne la foo waaxu fu ne rek maa nga fay daagu.
Jërëjëf, loolu leer na, message bi jàll na.
May woo Dëggal bu Ngoy, sama grand frère.
Woo man woon naa la ko trois fois.
Dëggal bu Ngoy.
Waaw.
Surprise man fàtte mu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Seen bés dëggal.
Merci.
Lépp loo jooy ci làmb, lépp loo ñàkk ci làmb, jàppal na sa rak, sa xarit, incha Allah dina la ko fajal bu ma seet.
Jërëjëf, noonu la demee woon. Rendez-vous bi le 20 mars la ko Petit bëgg ci diggante Boucher numéro 2 ak ki nga xamante moom mooy Bébé de Gaulle. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.